Bismillah. Waxi sëriñ bi ci jébbalu ak njébbal. Sunu boroom wax na ci alquran: is qaala lahu rabbuhu aslim. Boobu mi ngi doon waxanteeg Sayyidina Ibrahima alayhi salaam. Qaala aslamtu li rabbil alamin. Sadaqa allahu alazim. Nee na Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu bi muy jàngale Alfiyatu bnu Malik ba agsi ci faalu qiyaasu masdaril muadda min thi thalaasati ka radda radda. Nee nañu daa mel ni àll da ko dugg, mu wax ko ca kaw, sànni téere ba ni: yéen ñi yaakaaru lu dul am njàng, dem leen seeti keneen ku leen jàngal, man jàngaleetuma. Daal di wax ni bawuma sax njàngale, waaye dama bàyyi njàngaleenu aada wi, te mooy dikk fépp sëriñ àllarba ak dibeer, lu mu la digal bu la neexee def, bu la neexee ba. Nee na loolu laa mënta àndateeg kenn léegi. Ku bëgg a ànd ak man day boole ñaari loxoom fas ci xolam ni ma aslamtu nafsi ala yadayk, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Wax nañ ni sëriñ Muhammadul Mustafa moom sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu mas naa ñëw ci moom ni ko tey dama xëy si ngir mbir. Sëriñ bi ni ko mbir moomee nu mu demee? Mu ne ko dama fas yéene jébbal la sama bopp ci zaahir ak ci baatin. Nee nañu sëriñ bi ne ko jërëjëf, ndaxam Mustafa, seedal ci Yàlla ni loolii bëggoon naa la ko sant ba nga ko defagul, waaye bu ma la ko santoon li muy baax baax, def gi nga ko def te santuma la ko moo koy gën. Mustafa, bul sikk ni lii nga def boo ko defutoon doo doon dara. Waaw, kon ni ma gën a mën a xamaat bu baax ni yoonu jaayante la. Am na kenn ci mbokki sëriñ bi ku mas a ñëw ci moom ci njaareem ni ko jébbal naa la sama bopp. Sëriñ bi sant ko ni ko lëf dafay nekk loo xam ni sañuñu cee jëfandikoo lu dul jaare ci bunt bi. Nee na mu ne ko booy dellu nga aw ci wetu Kajoor gi. Ba muy dellu wax nañ ni fu mu aw ñooñu jébbalu. Nee nañ sëriñ bi bi muy waaj a jóge gànnaar wala ba mu fa jógee bay ñëw la yebal Moodu Habsata muy woo maam Cerno. Nee na booba nee nañu ñaari taalube képp la yoroon. Moo tax mu ne la ci leeral day mel ni sëriñ bi day am waxtu muy namm mbooloo topp nit, bu agsiwul kenn du ko topp, wallahu alam. Sëriñ Bay Jaxate, Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu mas na ko booleeg ab taalube, mu natt ko mu daw, mu ñëw wax ko sëriñ bi. Mu boole ko keneen, mu natt ko mu daw, mu ñëw wax ko sëriñ bi. Sëriñ bi ni ko diw, nit kenn du ko sol niw dàll di ko dëgge ay ñàkk, nit dañu koy maslaa. Mu ne ko loo wax noona la, waaye xam naa sama digg ak yow moo des, ndax man dumbe dana def ay ñoñam lu weesu lii may def te teewul ña nga fa. Sëriñ bi ni ko wax nga dëgg de, danaa fa def. Mag ñi noonu ñu xamoon waxin ak sëriñ bi. Sëriñ bi ni ko wax nga dëgg de, danaa fa def lu fa dul jug. Moo tax ñu ne wax nañ ni ginnaaw di mbooloo ma mujj na bari lool ba mujj muy wax ku julli siwul nañ sempi ab néegam yóbbu ca biti dëkk ba. Ba tey ñu ngi woon ci ak njébbulu sëriñ bi. Mas naa yónni sëriñ Ibrahima Sarr radiyallahu anhu ci soxna maam Ja Ture. Bam demee ba ñëw, nee nañ ca la ko way way yu siiw yooyu di ko ca sant, muy jasaaka yaa xillu ba waye jeex. Ni ko dama fas yéene kuy àndateeg man da ngay jébbalu. Mu ne ko luy jébbalu? Sëriñ bi ni ko da ngay wax jébbal naa la sama bopp ngir jëmm Yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Mu wax ko sëriñ bi sak, nee na mu wax ko sëriñ bi sa ko faatixatul kitaab. Wér na, waaye it nettali bi am na ay wuute yu bari. Mas na am ku ñëw ci sëriñ bi ni ko dama ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk ndijaay. Sëriñ bi ne ko nga bëgg lan? Mu ne ko ñëw fii fi yow ngay sama ndey di sama baay di sama nijaay. Nee nañu sëriñ bi wax mbooloo ma ne ñépp jege si. Bañ kër këree ba agsi, sëriñ bi ni ko njool waxaatal li nga waxoon. Mu baamu ko, sëriñ bi ni ko noppi nga?
Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ni ko déglul lii ma lay bëgg a dénk, danaa la booleeg ñoo xam ne danañ mën a wuutu ñii nga ñàkk, te boo defee lii ma la wax du ngeen tàggoo. Daani ko dikkal dellu, boo demee nga def jaamu Yàlla muy sa baay, def liggéey muy sa ndey, def doylu muy sa ndijaay tey siyaar si. Waaye loolu dong jërul toog fi. Moo tax sëriñ bi di la leeral ni la nettali bi mel na ni mooy bi gën a mat, day am ay wuute léeg-léeg. Ne moo tax mu ne waxul ci ak njébbalu ak jébbal, waaye daa sësëg bi may bëgg a nettali te muy wax ci jébbalu ak njébbal. Benn jotaay bi la, wallahu alam. Nee na ginnaaw lii am keneen ku topp si ni ko dama bëggoon a jébbalu. Sëriñ bi ni ko xaa, mu ne ko dama bëgg bu ma jébbaloo ba noppi loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Sëriñ bi ni ko moo gën de. Ana mbooloo mi nekk foofu, jige si leen. Ñu ñëw, mu ne leen kii daa am lu mu wax, ni ko waxal li nga waxoon, mu waxaat ko. Sëriñ bi ni dama bëgg ngeen yëg ni jébbalu ay wax dong la. Dégg ngeen? Daal ni leen dégg ngeen li ma wax? Ñu ne waaw. Sëriñ bi ni boo ko waxee dégg nañ ko, boo ko jëfee jàpp nañ ko. Nee na mu ne gees ni kilifa yi dama bëgg a waxtaan ak yéen ci lu mel ni loolu yi waa ji waxoon. Sëriñ bi ni leen dama leen di dénk yéen ñii ñuy dikk ci yéen di jébbalu ci yéen, dama bëgg fu fi as gor bàyyi ko te dikk fi yow, sukk ni la dama laa jébbal sama bopp ngir Yàlla. Ku la ko wax na nga sàmmonteeg moom baat boobee mu wax ba fa ngeen mën a yem, bu mu xamante loo ko gën a bëgg lu weesu Yàlla. Dama bëgg mbooloo mii ma leen di booleel ngeen leen di digal ngir Yàlla, di leen tere ngir Yàlla. Lépp lu ci waay di digle na fekk mu sax ca, lépp lu ci waay di tere na fekk mu bako. Dama bëgg ngeen yëg ni góor yi ma leen di booleel koo ci woo digal ko ngir sunu boroom, boroomam nanguloo ko fasaasa, du ko sañ a bañ. Koo ci woo digal ko ngir sa bakkanu bopp dong nag, bakkanam gàntuloo ko. Dama bëgg ngeen yëg ni as gor du ragal du rus. Dégg ngeen ko? Ñu ne waaw. Mu ne day jomb. Ragal boo koy def la nga ragal bu fa nekkatul dootoo ko ragal. Rus boo koy def ka nga rus bu fa nekkatul dootoo ko rus. Daal di wax ne nag jomb nag ci si diit lay nekk ak deret. Dama bëgg ngeen jombate def lu Yàlla gërëmut. Loolu laa leen di digal. Mboolem askan yi may tuddoo ak bokk yi, nu waay mën a tuddoo ci man, lu waay mën a doon ci man, dama bëgg ngeen yëg ni lu waay jàpp ni man nga ko ci man, lum mën a doon, te yor jikko joo xam ni ku ma déggoon di ma seetsi, bu ñëwee ba gis la day wàññi ko ngir sa jikko, dootu ko jaral bàyyi lam ne woon, dootu ko jaral ak si fi man. Kookee lu mu mën a doon ak nee na ak loo defee ni doon nga ko ci man, nga rongi ci sun kanam boo xam ne du jàll te àdduna maag yow. Nee na mu ne nga rongi ci sunu kanam boo xam ni doo jàll te àdduna maag yow. Na nga roo waxi wolof la, nee na xëy na muy xëccoo, wallahu taala alam. Sëriñ bi nee na taalibe yi saxaabatu rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama dong ñooy seen bàyyi diine. Wér na lool. Am na koo xam ni mbokk la ci sëriñ bi te xoromu woon lool. Daa ñëw bis ci sëriñ bi ni ko dama seexagut te dama bëgg a seex. Nee na sëriñ bi teg kaala gi ci gémmiñam muuñ tuuti ni ko loo ma defal lu jar seex? Mu ne ko kenn defalu la ko, seex moom yaa koy def ci sa coobare te dama bëgg a seex. Nee nañ sëriñ bi ni ko xam nga sax luy seex? Mu ne ko déedéet Mbàkke, damay wax rek. Sëriñ bi ni ko boo xësee seexlu lu bon kenn gënatu laa seex. Ci la ca des nag boole nit ak nit la, loolu mën naa ci lul julli ñaari rakkaama ko gën a jafe. Daal di koy wax kilifa gu ñuy wax Abdul Xaadir Jeylaani yu ak Junayd La Yàlla mënoon ñu mën a boole kenn kenn boobaak léegi ci man mii la ko def, defaatu ko ci keneen. Te li ma ci man mënuñu ko, waaye dikkal ma wax la. Seex googu ngay wax, li nga jublu ba di ko wax lim làmbool. Mbooloo mi ma yebal fi yéen, dama bëgg ngeen xam ne luñ sax sax da ngeen tàggoo, luñ sax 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 da ngeen tàggoo, luñ liggéey liggéey itam seen bopp lañuy liggéeyal. Kenn ku ne bu xëyee lum liggéey ñu def ko fi keesam. Mu ne kenn ku ne bu xëyee lum liggéey ñu def ko fi keesam. Daal di wax ne lu ngeen yàgg-yàgg ñoom it jëriñoo def wéttal, daañu leen romb bañ jeex tàkk, daañu leen rob bañ jeex tàkk, ñu rob la te du ngeen bokk bàmmeel. Sëriñ bi mas naa woote ñëpp daje, mu ne ñi di seex laa soxla. Masamba ndax ñëpp ñëw nañ? Mu ne ko ñi ëpp ñëw nañ Mbàkke. Sëriñ bi ni yéen seex yi, dama bëgg a waxtaan ak yéen tuuti. Dama bëgg ngeen yëg ni gor yi ma leen booleel, su ngeen toogee ca kaw ñu toog fi suuf di wuyoo seenu sant mel ni jigéen, luñ liggéey jox leen, luñ jur jox leen, boole kooku jooy di ñaan ngeen yàgg fi. Nekkuñu ci yéen, ci seen bopp lañ nekk. Daal di wax ni fa ngeen di demee ba yëg ni jaam yi seen bopp lañ doon liggéeyal, na fekk ngeen liggéeyal seen borom. Lu ko may da ngeen am mbett mu rëy yéen cheikh yi. Daal di wax ni nii ngeen mel ci biir nit ñi, xam ngeen nu mu demee? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Sëriñ bi ni mi ngi mel ni ku am gaal gu rëy cib dëkk, ku ne xam ni gaal gi rëy na rafet na, lu waaye xotti dikk dénk la, ba bisub xew jot ku ci ne dikk taxaw ne la jox ma sama mbubu ma, te defoo ci woon aw sagar, looy dese lu dul xottu gaal? Ñu ne ko waaw Mbàkke. Sëriñ bi ne xottu gaal nag waajul, kenn déggugul daje ba ca ngoon di wëcce gën a rafet nga gaal. Waxi sëriñ bi ci ndigal yi ak tere yi, inna akramakum inda Allahi atqaakum, sadaqa allahu alazim. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu mas naa wax xam ngeen farloog fayda ak fulla. Ñu ne ko déedéet, mu ne farlu mooy looy def sàkkal ko waxtu, su waxtu wa jotee dara bañ la ko tere def. Fayda mooy loo xës tàmbali ngir Yàlla, néew doole bum tax nga dellu ca gannaaw, wettalikoo ca Yàlla te yaakaar ca ndimbal. Fulla mooy fu lu baax yam nga yam fa, wér na lool. Sëriñ bi nee na dénk naa leen ñaar, bu leen ko ñetteel: liggéey ak jaamu Yàlla. Àdduna lu ngeen fi gis lu mu nuru nuru dara, sutura rekk la, dëgg dëgg teraanga àllaaxira la am. Ku bëgg suturas àdduna dangay nangoo liggéey, ku bëgg teraangay àllaaxira dangay nangoo jaamu Yàlla. Mas naa woote wax ni ab jaam ñetti yëf moo ko war diggam ak boroomam: gëm Yàlla, ragal Yàlla, topp Yàlla. Daldi wax ni ku gëm Yàlla dangay nangu ay dogalam, ku ragal Yàlla dangay bàyyi ay tereem, kuy topp Yàlla dangay jëf ay ndigalam. Na ngeen xam ni Yàlla mi li muy bëgg bëgg ku def lu baax, ku bàyyi lu bon ko ko gënal, te def lu baax ak bàyyi lu bon dañoo niroo te bokkuñu. Daldi wax ni fim ne mëneef nay def lu baax waxtu wu ne nga di ko def te du la taxa bàyyi lu bon, waaye waxtu woo bàyyee lu bon yaa ngi ci lu baax. Sëriñ Fàllu moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na sëriñ bi mas na leen a woo ba ñu agsi, mu ne leen baax rekk laa bëgg ngeen def ko, ndax leneen lu ngeen fi saytu lu dul baax ab kàccoora leen ko ëpple, te ab kàccoor lu mu bari bari de du am lu baax. Waaw, nee na mu ne leen baax rekk laa bëgg ngeen def ko, ndax leneen lu ngeen fi saytu lu dul baax Ab kàccoor a leen koy ëpple, te ab kàccoor lum bari le bari le du am lu baax. Sëriñ bi nee na jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla dañoo dend te bokkuñu. Jaamu Yàlla ay cër a koy def, liggéeyal Yàlla nag ci mbindeef yi lañ koy def. Yàlla nañu Yàlla boole dimbale ñu, xéewalal ñu ñaar yépp ci barkeem. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.